Kenn ci borom xam-xam yi nga xamante ne tànn nañ leen ñu war a ànd ak ñun diirub weeru koor wi, fas yéene jàngat benn ci tomb yi nga xamante ne jàpp nañ ne buñ ko bokkee jàngat danañ ci jariñu, danañ ci jariñee. Kon ñu del siwaat tey jii rek dalal kenn ci borom xam-xam yooyu mu fas yéene ànd ak ñun. Bala ñu koy jox kàddu gi nag, dañuy xamle aslëf ci jaar-jaar yi ki nga xamante ne moom lañ fas yéene dalal tey jii, xamle tamit li nga xamante ne moom la fas yéene waxtaane. Ki ñuy dalal tey Cheikh Ahmed Tidiane Gaye la tudd, dëkk Louga. Cheikh Ahmed Tidiane Gaye moomu mi ngi jàngi alquranul karim ci Louga. Comme ni nga xamante ne ñi fi jaar ñëpp rek gis nañ ne kuñ ciy présenté ku nekk li ñuy njëkk a xamle ci yow rek moom mooy sa jaar-jaar ci jàngum alxuraan. Comme ni ko doomu soxna yëpp defee rek, noonu la ko def moom tamit. Ginnaaw ba mu fa jógee, bi mu jeexalee ci wàllu alxuraanul karim jooju, mi ngi tàmbulee njàngum xam-xamam ci Fass Touré. Foofu la tàmbulee njàngum xam-xamam, jàng fa ay téere yu baree bari. Ginnaaw bi mu jóge fa dem Libi, foofa la jàngee ba am maîtrise. Ginnaaw bi mu jógee Libi ñibbisiwaat fii ci réew mi, ñu jël ko mu nekk professeur di jàngale ca Saint-Louis ci lycée bu ñuy wax Ahmed Fall. Ci biir loolu dañul di def ay gëstoom, ci la admet ci benn concours, ñu jël ko mu nekk inspecteur de l'enseignement en langue arabe, ñu affecté ko Louga, mu nekk inspecteur foofa di gëstu ci wàllu arab. Waaye nag di ci biir loolu dañul ci gëstu yooyu mu naan def ak ci njàng moomu ak ci njàngale moomu, ba tax na li mu taalif ci ay téere bari na trop. Xanaa dama ciy tudd lenn ci téere yooyu rek nga xamante ne téere yu miin a miin la. Bokk na ci téere yooyu al anis fi tarbiya, yaakaar naa ne képp kuy jàngalekat war nga koo xam. Bokk na ci tamit téere bu ñuy wax an nafis, bokk na ci tamit téere bu ñuy wax kitaabu taqdis, bokk na ci tamit téere bu ñuy wax at tasawuf al islami yi, bokk na ci tamit téere bu ñuy wax haatal abqari yi. Taalif na tamit ay téere yu baree bari. Taalif na benn téere ci dunduk Sëriñ Abbas Sall, def na ay marché yu baree bari ci kilifa yi diine yi. Xam naa ne bi ñu ciy tudd rek mooy bi nga xamante ne def na ko ci Sëriñ Abdou Khoudoss mii bi mu fi bàyyi ko, def ko ci Sëriñ Mourtala Mbacke tamit.
Waaye ni ñu ko doon défendre day wàññi ko, te li ëpp ci li koy wàññi, xam nga mooy la na ñàkk a xam, ñàkk a xam kese. Tasawuf nag, man duma ci yàgg bu baax a baax, parce que li ñuy wax mooy tasawuf ci boppam, lenn ci tasawuf ak ñi nga xam ne dañoo jóg di ko contre, te bu ñuy contre ñi ñuy gën di noggatu mooy gone yi ak jigéen ñi. Su ko defee moom tasawuf, seeni boroom li ñu ko tënke mooy ngay góor góorlu ci sa borom, ngay góor góorlu ci jëm ci sa borom, dara mën laa bañ a fàbbi. Wala nga nekk koo xam ni yow amoo dara, dara moomoo ko, waaye dara moomu la. C'est-à-dire yow Yàlla kese ci sa kilifa, Yàlla kese mooy sa kilifa. Loolu bu nekkee dëgg ci yow, moo di ni yow foo toll da ngay nangu dogalu Yàlla bi. Dogalu Yàlla bi da nga koy nangu ci ni ko Yàlla bëggee, waaye du ci ni mu la neexee yow. Su Yàlla dogalee lu la neex nga kontaan sant, su dogalee lu la naqari nga jàmbat saali. Loolu tasawuf du ko nangu. Ñun dañuy sant ñi, waaye wax lu dul noona ndax seen njëriñ duñ ko daw, waaye wax lu dul noona ndax lor wu ñu jàppoon ni day ñëw ci ñoom duñ ko daw. Lu ñu gis te seen bakkan bëgg ko, ñu jiiñ ko seytaane, te fekk bakkan la rek, du seytaane. Ñoom nag mutasawwifun yi dañoo tëral ab tënk. Su fekkee ni am na waajoo xam ne dafa am mooy Yàlla gu muy def, goo xam ni genn mooy Yàlla kese la, muy wax ni man par exemple léegi damaa bëgg xaalis, wala ñuy wax ni dafa bëgg nangam ak nangam.
Ni ko yow yaay sama sëriñ, waaye ci li ko neex rek la nekkee sa sëriñ. C'est-à-dire bu dee santaane ab liggéey te nga xam ne tool ba, macha Allah, am na añ boo xam ne amoo ko ca sa kër, da ngay dem ca tool ba pour añ ca añ ba, añ boo amul. Kooku Yàlla taxul, kooku Yàlla taxul, àndoog moom ngir Yàlla, àndoog moom ngir Yàlla. Bu fekkee ni ñëw ci kër sëriñ bi rek, bu ñu toggee, dégg maam, yàpp yi, macha Allah, nga lekk ci yàpp bi, naan ci fur wi, lekk ci fur bi, naan ci boisson bi, ba pare naan sëriñ bi, dégg maam, amul morom. Yow loolu sa biir ngay toppatoo, yow wutoo Yàlla. Loolu il faut mun ñu leeral ko bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw kër sëriñ pour may leen soxna. Waaw, benn doomu sëriñ bi lañ gis wala doomu taalibe sëriñ bi, ñu ñëw, dégg maam, di tare bi ba rek benn bis mu ne ko am nga soxna? Mu ne déet. Mu ne kaay, kaay may la doomu diw ci. Ñu may ko doomu diw wala ñu may ko doomu sëriñ bi. Mu wëlbati ko nag léegi, au lieu mu jaamu Yàlla, muy jaamu sëriñ bi ak ndaw si. Loolu tam tasawuf du ko nangu. Tasawuf waxul bul takk doomu sëriñ bi de, mais na fekk ni Yàlla moo jiitu ci yow bala ngaa wut jabar wala ngay wut bitig wala ngay wut leneen. Loolu il faut ñu nangu. Waaye boo ragalee Yàlla, boo gëmee ragal Yàlla, am ku mat sëriñ nga topp ci moom, am na looy def, moo di ni foo toll yaa ngi seet sa bakkan bi ndax du la dugal ci giraawaay, di def muxaasaba. Muxaasaba moo di ni li ma def ndax noonu la wala déet, ndax li ma def noonu la wala déet. Loolu nag ndax noonu la, kenn mënu koo def te fekk ni xamoo liy baax ak li bon. Moo tax jàng du mën a ñàkk, jàng du mën a ñàkk, wala topp ci ku jàng koo xam ne dalay wax leen nii nii la wala déet. Loo xamul nga dem laaj ko. Danaay faral di wax ni suñu mag ñi fi nekkoon, sallallahu radiyallahu anhum, dañoo niru woon sallallahu alayhi wa sallam ci aw doxalin. Dama daan wax ni su fekkoon ni Serigne Touba ak Seydi Hadji Malick radiyallahu anhuma dañoo, bi ñu wootee wala bi leen nit ñi yégee ba ñëw ci ñoom, dañ doon def ku ñëw rek ñu jël àlluwa commencé la bindal baasiin mi mara, ngay liifant. Soo paree ñu maasal la, ngay ijji. Soo paree ñu soog lay booleel. Am na si ñoo xam ne bala ñoo fer ijji dañuy dee, parce que ku ñëw am 50 at nga koy jàngal baasiin mi mara, mais moom day dem yomal xiyaamati balaa fer ijji. Su ko defee Yàlla ne la kii jàngaloo ko Yàlla, parce que li nga ko doon jàngal ay xaruf la, loolu du Yàlla. Nit mën naa bañ a xam xaruf yi te xam Yàlla. Mais ñoom nan lañ ko réglé woon? Ni yonent bi réglé woon problème am ak saxaaba yu àndaloon: dee leen def ne man rek, sallu kama raaytumuni usalli, xuzu anni manasikakum. Ni may jullee, jullee leen ko. Suñu aj Màkka, ni may def, def leen ko rek. Lu ma def ngeen def. Su ngeen gisee lu ngeen xamul ngeen laaj. Su ma defee yu wuute ngeen laaj. Loolu moo tax ñi ñu fi yar ci diine ñu mën leen a yar. Mais bu fekkoon dañoo ñëwoon tey di former ay boroomi xam-xam, bala ñoo am ay boroomi xam-xam fekk ñu ci ëpp faatu nañu. Ñenn ñi seen xel màggat na màggat goo xam ni mënatuñoo jàpp dars. Li nga leen def mooy def leen ni may def rek. Nii la ñuy jàppe, mu jàpp. Faatiha waxal nii la, waaw, aw saara ngi nii wenn, mën nga ko tari ci julli yëpp. Leneen li ci des par ndànk-ndànk lay ñëw. Njàngum tasawuf loolu la, moo di ne da ngay roy li ngay def ci ku ko xam. Loolu soo ko defee ak kuy jàng ngay doon. Tasawuf li mu nanguwul mooy ku nanguwul a jàng, nanguwul a roy, parce que il faut ñu nangu leen. Jeexal yi téere taxul a ragal Yàlla. Waaw, mën naa nekk jeexal téere yi ragal Yàlla, waaye mën naa nekk jeexal téere yi gën ko fee ñemee. Waaw, la plupart sax ñi fi gën a jàng ñoo fi gën a xam ay ruxas. Maanaam ci mazhab bi boo demee dagan na nga def nangam, beneen mazhab boobu ci biir mazhab Imam Malik boo defee nii après nga génnee ko fii. C'est-à-dire kooku borom xam-xam yi dong ñoo ko def, waaye ku ko xamul moom day wax ni nii la rek, lii lañ ma wax, lii la sëriñ bi wax. Boobu nag moo gën a wóor. Waaye boo xamee ba pare bay jëf, il faut nga boole ci lan? Di tudd Yàlla lu bari. Tasawuf li mu fi muy sukkandikoo ci wasaa'ilam yi moo di ni uzkurullaha zikran kathira, na ngeen di tudd Yàlla lu bari. Ji nga tudd Yàlla ci Alquran kathiran la sant. Tudd Yàlla, uzkurullah wa zakirina Allaha wa zakirina Allaha kathiran wa zakirat. C'est-à-dire foo tuddee zikru rek ci Alquran rek, lu mu lay waxal moo ni kathiran kathiran. Loolu moo fi indi course de nga xam ne pour li may def bi du ma ko mën a compter, parce que yonent bi benn waaye dafa ñëw laaj ko lan laay def ba mën a dem àjjana.
Mu ne ko foo toll sa làmmiñ wi na nekk ci tudd Yàlla. Kooku ñaata la? Da ngay def 100 bàyyi wala 200? Da ngay def 500 wala 600? Mooy da ngay def rek. Ah, laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillah. Foo toll sa làmmiñ wi nay tooy ak tudd Yàlla rek. Moo tax mutasawif bu dul zikkar mënu la nekk. Suñuy wax tariqa, tariqa boo gis am na lu ñu fay werd. Su amee ku nekk ca tariqa ba te du werd, moom moo nekk ca tariqa booba, waaye tariqa booba moom nekkul ci moom. Ab tariqa bu amul lawraat amul. Waaw, su fekkee ni yow xamoo ko nag, nga dem laaji ko, nga ni man kat waa joojee jógewun Louga, dafa ni dégg moom tariqa bépp am na werd. Waaw, waaye yore genn kurus nag, waxuma jël genn kurus di ca def yaa razaaxu, yaa razaaxu, yaa xani yu nga xam ne léegi ay tur yoo xam ne dañ naan day indi xaalis doon ngay werd, loolu tam taxu ñoo jóg. Waaw, léegi nag moom tasawuf moom bi mu defee loolu dafa am benn affaire bu ci nekk, moo di ni ab mutasawif koo xam ne dafa nekk sufiyanke, boroom xol bu laab la, boroom xol bu laab la. Laabal xol bi mooy du non seulement du def moroomam jullitam lu bon, waaye même ku dul jullit sax doo ko def lu bon. Non seulement doo wax sa moroomam jullit lu bon, waaye ku dul jullit sax doo ko wax lu bon. Waaye weesu na foofu, doo ko jàppal lu bon, doo jàppal kenn lu bon. Ku mun la def loolu, ku mun la def loolu, mënoo nekk ci lii nu nekk suñu yoon wii di tasawuf, mënoo ko nekk. Benn waaye boo xam ne sa xol bi yaa ngi bañ kee, iñaana kee, dégg ma jéppi kee, kenn ku nekk kii du ma wax ak moom, kii bàyyi na ko àddina ak àllaaxira, kii du dara, c'est-à-dire ba mu fees sa xol bi rek. Ah, il faut nga saafara ko, il faut nga saafara ko. Yonent bi dafa toog sallallahu alayhi wa sallam ba benn bis rek mu ni ku ngeen gis mu génn ci yoon wi rek nitu àjjanaa ngo. Benn waaye daal di ñëw toog ci mbooloo mi, yonent bi continué waxtaanam. Ñu toog ba beneen bis mu jekk ni ku ngeen gis mu jóge ci mbedd mi rek nitu àjjanaa ngoog. Waa ji génnoon keroog génnaat fi, gaa yi xoolante. Bi ñu jullee timis ba pare gaa yi di dem, mu ne waa ji man daal dama amoon ay mbir yu ma bëggoon ñu waxtaane ko, est-ce que duñ ànd dem sa kër? Mu ne ko bismillah. Bu ñu demee sax ñu reerandoo. Ñu dem, waa ji di wax ay naxa sa bandang yoo xam ne kenn xamul lan la, ba reer bi ñëw ñu reer. Mu ko ni di wax kenn xamul, ba mu yàgg mu ne ko est-ce que du ma fi mën a fanaan benn yoon? Mu ne ko ah kay, bu baax a baax. Ñu daal koy lalal, waa ji daal di tëdd moog borom kër gi. Borom kër gi moom bi mu safaa wiitare ba pare dafa tëdd rek commencé xandoor. Waa ji jóg naafil la def lu nekk. Kii moom nelaw ba dégg ñu nodd rek mu jóg dem jàpp julli ñaari rakkam wuti jàkka ja. Dañ demee ci jàkka ja rek ba julli suba ba pare, waa ji di ñibbi, mu ne ko kaay sa waay, man dama gis yonent bi waxoon lii nga génne fa, mu waxaat lii nga génne fa, ma jàppoon ci sama xol ni am na jaamu Yàlla gooy def ci sa kër gi ba tax nga mérité loolu te ñun duñu ko def. Ma bëggoon na ñëw fanaan ak yow ba xam looy def. Mu ne ko li nga gis bi reer safa wiitar fa di nelaw ma ñu nodd ma jóg dem julli ci, amul leneen. Mu ne ko amul dara leneen looy def? Mu ne ko amul leneen. Mu ne ko waaye sëñ bi bu ma nax. Mu ne ko am na leneen de moom, amul benn bis bu may tëdd fekk sama xol bi maa ngi ciy jàppal kenn ci kaw suuf dara. C'est-à-dire mooy ne xol bu laab la ma Yàlla jox. Mu ne ko waaw kay, foofu la mbir yi nekk. Léegi nag moom tasawuf moomu dafay laaj ngay jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax nag. Day laaj ngay jaamu Yàlla bu baax. Waaw, zikkar bi dëgg la, mais nawaafil yi dëgg la, ngay naafil la bala ñoo julli tisbaar, buñ jullee tisbaar ba pare bala ñoo julli takkusaan, buñ jullee timis ba pare bala ñoo julli gee, buñ jullee gee ba pare, ak ci guddi gi loo mën a naafila nga naafila ko, loo mën a sarxe nga sarxe ko. Lislaam du nangu war, rawatina tasawuf, diine joo xam ni sa bopp rek nga amal njëriñ, am di denc rek. Jàng nañ ci alquran ni ku koy def bu yomal xiyaamati li nga doon denc dañ koy ruyal sorti la ko. Moo tax bu ngeen gisee suñu sëriñ si tabe, ñu naan sëriñ bi li muy joxe dafa xam li muy def rek, dafa xam li muy def rek.